أعاذني الباقي من الشيطان
عند الممات وفي الأوطان. أعاذني الباقي من الشيطان عند الممات وفي الأوطان. أعاذني الباقي من الشيطان عند الممات وفي الأوطان. عبادتي ابتدأت بسم الله وهو كفاني سبي الملاهي. وجدت كل هم وشكوري للمالك الرحمن والشكور. ذكر رحيم بالنبي رجيم وآله وصحبه نجومي. بلا عبارة النصارى جولي وخيره قدر بلا تناول. إلى النبي وجهت قبل في الدري ما قد كفاني الردى كالقدر. للمنتقى وجهت في النكار ذكرا به قد كتب المكار. للمتبى وجهت في السفينة قبل سنة يغلب في المدينة. أخلصت خدمتي لدى كناكري للمصطفى ماي بلا مناكري. هرب مني قبل في كرم مساء مبارزي ولسوى يهبسا. ملكني المالك عند داومي ما قد كفاني عند تساومي. نفعني النافع في لبرولي بما به يحمدني كل ولي. إلى النبي وجهت عند بافلي قبل بما به أنا رمفلي. للمنتقى وجهت في قبل بسار ما قد كفاني العدو والمبسار. سقال
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barkeb Cheikhul Xadim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu xaq te di leen baal, ñaan suñ borom boole ñu jéggal, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi te wéral ko, moom njaboot geeg jullit yeeg taalibe yi. Di ko ñaanal xalifatu Serigne Makhtar Mbay, di ko ñaanal itam mbooleem njabootu Serigne Makhtar gi, di ko ñaanal itam Serigne Abdoulahi Mbay mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré, di ko ñaanal rakkam yu baax yi muy sëñ Moodu ak sëñ Xaadim mi nga xam ne ci kàddoom la ñuy waxe. Ñuy jottali ay kàddu yoo xam ne kàddooy sant la, kàddooy fàttalente la, kàddooy laabirante la ci turu sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Xaadim Mbay Ibnu Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré Ibnu sëriñ Maxtaar Mbay Kéré. Mel ni sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp te itam di am mbégte bu baax ci teewaay bi ak nii ngeen ko defee, nga xam ne dundal wooteeb Yàlla la. La alxuraan waxoon ne yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuxyikum. Nga xam ne saaye buñ leen woowee rek jëme leen ci Yàlla akub yonentam, jëme leen ci loo xam ne day dundal seen diine. Yéen ñi nga xam ne ay woy gëm ngeen, alxuraan nee na na ngeen gaaw lu ngeen man jëm ca woote boobee. Kon woote bi tey jii di ngeen ko wuy si tem dëppoog loolu alxuraan wax lool, tem doon leen loo xamante ne ji itam daa bokk ca xurumaatullahi yi nga xam ne Yàlla doo ko warmal lool. Te alxuraan ne woon na man yuazim xurumaatullahi fa huwa xayrun la, ki xam warmaay Yàlla te du ko màggal, loolu mooy li gën ci moom. Te kenn ku nekk xam na ne nit ñi nga xamante ne ji ñooy nit Yàlla ci kaw suuf, Muy gaay yàlla yi, ñoom ñoo di ay xejjam yi nga xamante ne ji yàlla moo leen méngoo. Ndax kenn ku ne xam na ne sunu borom tabaaraka wa taala ay mbootam yëpp da koo jël def ko ci ñi nga xamante ne ji ñooy anbiya yi ak awliya yi, muy wàllu yi ak yonent yi. Wàllu yi itam nga xam ne ñooy des di leeral suuf si ba dunay tukki, ni ko Sëñ Tuubaa waxe. Ñoom ñooñu nag kenn koo ci teral ko ci nekk rek yàlla moo lay fay, ndax wa inda zikru salihina tanzilu rahma, barab buñ leen di waxtaane rek yërmande yàlla dafay wàcc. Waaye itam yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadisul qudsi yu ne ko man aada li waliyan faqad adantahu bil harb, képp ko noonu kenn ci sama wàllu yi rek na ko wóor ne déclaré naa ko guerre. Sëñ Maxtaar Mbay nag di wàlliyu, ndax wàlliyu suñ ko waxee mooy koo xam ne alxuraan ni mu gisee wàlliyu mooy ku gëm yàlla te ragal ko. Ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Sëñ Maxtaar nag boo dee lim wala ngay wër wala ngay seet mu'min xaqan muslim xaqan, muy ab jullit piir bu mel ni mu war a mel, sëriñ Maxtaar Mbay Kéré doy na ci. Mu doon koo xam ne kenn la woon ci jàmbar yi ànd nag sëñ Touba. Sëñ Touba cëral ko cër boo xamante ne ji néew na lool nga dégg koo xamante ne ji am na ko ci kanam sëñ Touba. Mu feeñ jamono ci njëtti, jàng alxuraan, jaar fi mu war a jaar, yi nga xam ne mënta ñàkk ci doomi soxna yépp sëñ Maxtaar def ko. Muy ñettee Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye waxan ba ko sëñ Touba doon wax doomi soxna, mu ne ko bu jàngu tilim, bu sañcu réer, bu liggéeyul loof, bu jaxasoog bur yàqu. Nga xam ne ñeenti point yi nga xam ne benn bu ci nekk doomi soxna da ko war a marqué, sëñ Maxtaar marqué ko. Waaye nag am yooyu yëpp ba pare dem fekk sëñ Touba jaayanteeg moom. Kenn ku ne xam na ne ci ak gàttal bi muy jaayanteeg sëñ Touba Mbàkke Kajoor 84, bi sëñ bi taxawalee yoon wi 83 ba ci déwén sa, sëñ Maxtaar bi mu demee ba muy dem ci sëñ Touba yóbbaale na maqaama mu rëy, ndax bokk na ci maqaama yi sëñ Maxtaar yóbbaale ci sëñ Touba mooy ba mu àggee ba jaayante moom sëñ Maxtaar boobu mi nga ànd ak taalibe bu ñuy wax sëriñ Yuusufa Mbaw ak sëñ Ale Maabo Kase. Sëñ Touba daa yëkkatee sartu jox ko sëñ Maxtaar ne ko da doxal daggale ma sayu si lan. Sëñ Maxtaar daggee say ba ñëw, wala bi mu ne wëriñ woon ginnaaw sëñ Touba, sëñ Touba da koo joxor bi di leen jëm ma ngi nee di dem joo xam ne ku dul Ahmadu sañatoo koo liggéeyloo. Nga xam ne daraja jooju indaale na ko ci kër sëñ Touba gi, waaye am fa fan yu néew sëñ Touba yewee ko. Waaye nag mu am ci sëñ Touba li nga xam ne moom la taalibe yëpp bëgg di ko wër ba suñ jon yàlla tey, taalibe buy kër këri rek ci sëñ Touba looloo la tax di sonn mooy lan? Am ngërëmal sëñ Touba. Sëñ Maxtaar am ko, ndax kenn ku ne xam na ne sëñ Touba sant na ko liggéey boo xam ne fii ci gaar bu ndaw ab teen la ko fi sëñ Touba doon bënn loo. Keroog bi sëñ Maxtaar bënnee teen bi ak njabootam ba teen bi bënn, daa tàng ci ndox mi dem yët ko sëñ Touba. Bi mu demee bi sëñ Touba téye ndox mi ca la ko waxee waxam yu yéeme joojee, mooy Maxtaar Mbay bis ni ki tey seereel na yàlla sa borom gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, man Ahmadou Bamba itam gërëm naa la. Nga xam ne keroog wax na sëñ Maxtaar ne ko waxal loo bëgg nu defal la ko, waaye sëñ Maxtaar daa sàkku ci sëñ Touba mu dencal ko léppam ba ëllëg. Te xam nga ne ridwanullahil akbar muy ngërëmul yàlla li gën a màgg, loolu como du ko am. Nit dina tàbbi àjjana sax te du am ngërëmal yàlla. Bari waa na looy dégg ci histoire ñu nuy nettali naan ngërëmal yi am nañ ngërëmal sëñ Touba, am nañ ngërëmal sëñ Touba. Ngërëmal sëñ Touba ci li wér, ñiy gëstu lu wér xam nañ ne ñi ko sëñ Touba wax gër bariwut. Ndax mas naa woo sëñ Balla Coro ci njaareem moom sëñ Touba na ko bindal ma fere yëpp, ab xew-xew la woon. Sëñ Balla Coro bind fere yëpp ci këyit, sëñ Touba téye këyit gi. Bi mu téyee këyit gi dana ko këyit gi dañu néew a ci am ngërëmul yàlla. Nga xam ne sëñ bi lim nañu ci am ngërëmal yàlla, waaye lim ba la muy néew néew sëñ Maxtaar Mbay Kéré ci la bokk. Kon kooku ko amoon ab cër ci boroomam la. Muy wayjuru Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré, jàmbaar ji nga xamante ne ji kenn duutu ko laajte ci réew mi ak bitim réew, nga xamante ne ji ak defaram daj na fu ne, dugg na ci barab bu ne, jubóog boroomam lool. Nga xam ne Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré li ñuy wax ne walliyu wala nitu yàlla ak defaram bu yemee ci ke mu xam ak defaram des na. Nitu yàlla buy defar day defar ba defar ku mu xamut, defar ba defar ku ci bokkut. Te kenn ku ne xam na ne Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré noonu la meloon, xamutoon mbokk, xamut doxandéem, xamut ab jullit, xamut ab yéefar. Moom lim xam mooy lan? Rahmatan lil alamin, nekk yërmande yi mbooleem mbindeef yi, nga xam ne ku ñëw rek mu indi la sa aajo. Doon koo xamante ne ji itam ku am ab cër ci boroomam la, ndax xam nga ne ñi ko miin xam nañ ne Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré bu mbokk masaa wàcc ab liggéey mooy demal boppam sol aw dàllam gunge ko ca armeel ya. Moo am xam ab xarit la, moo xam ab taalibe la, moo xam wëllëre la. Waaye nag ci jagle yi mu amoon ci digganteem ak boroomam bokk na ci lim daan wax bu masaa dem ci armeel yi moom Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré gunge ji am néew, Buy ñëw day ñaq ba ñaq wi siit muy teqataloo garam mbubb bi booleeg di wax waxam ji yéeme joojee muy man de yéemu naa. Koo xam ne ni la waa àdduna soxla, ni la waa barsàq soxlaa ko raw. Koo xam ne ni la waa àdduna soxlaa rek ni la waa barsàq soxla woon. Muy Cheikh Abdoulahi Mbaye Kairé. Nga xam ne la ko Cheikh Abdou borom dër bi waxoon sëñ Maxtaar ne ko dinaa ñaan Yàlla mu def ko mu nekk góor Yàlla guy yeli. Góor Yàlla guy yeli nag mooy koo xam ne day nekk fii xam la xew fee. Moom loolu la ko Yàlla jagleeloon. Ñuy ñaan Yàlla dolli ay leeram te dolli ay leer ci sëñ Maxtaar, njaboot gi itam mu yàggal leen fi lool te wéral leen, muy mbooleem njabootu sëñ Maxtaar gi, mbooleem njabootu Cheikh Abdoulahi gi, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di nuyu bu baax tey ziara Serigne Khadim mi nga xam ne ci ab ëttam la ñu nekk, nga xam ne jëmm la joo xam ne ku bëgg sëñ Tuubaa la, kuy dox ci yoonu siraatal mustaqim la, ku nangoo sonn ci mbindeef la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alxalqu iyaalullah wa ahabbuhum ilallahi anfa'uhum li ayaalihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne mbooleem mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañu, ki gënal Yàlla ci njaboot gi nag mooy ki ko gën a jariñal mbindeef yi, muy njabootam gi. Sëriñ Xaadim mi nag koo xam ku nekk xam ne bis bi boo fi ñëwee da nga fi fekk ab taalibeem, fekk fi koo xamante ne ji wëllëreem la, fekk fi koo xam ne xaritam la. Kenn ku ci nekk nag jëflante wu rafet wu mu jëflante ak yow ak taalibe gum la woon ak bàyyi xel gum la bàyyi xel moo waral tey jii nit ñi bàyyi ko fu nekk ñëw fekk si ko fi. Ndax nit ki moom saa boo amee njariñ rek foo nekk nit ñi fekk la fa. Ñu ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te wéral ko bu baax a baax a baax, ba li mu yéenee liggéeyal way juróom mu defe ko ni mu ko bëggee, li mu yéenee liggéeyal maamam mu defe ko ni mu ko bëggee, am ci seen ngërëm te am ci ngërëmu Cheikhul Khadim. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, di sant mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi, di sant mbokki presse bi nga xam ne ñoom itam ñu ngi fi, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. Wax wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi fi ci waañ bi, ku ne xam ne màggal moom daanaka dafa baaxoo ak bernde, màggal jàng Alxuraan, maanaam jàng xasaayit, tudd Yàlla, julli ci Yonent bi, ak itam di bernde jaam Yàlla yi. Dafa mel ni yéen ay jëwriñ ñi nga xamante ni yéen a nekk ci waañ bi, boo ma mënoon wax rek maanaam seen taxawaay ci màggal gi ak kii rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, santaat Serigne Touba, sant Cheikh Makhtar Mbaye sunu buntu ci Serigne Touba. Waaw, màggal gi waañ nañ ko ni ñu ko daan waaje ci bernde, jàng xasaayit, jàng Alxuraan. Bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi durus, ñu ngi jàng Alxuraan, di jàng xasida yi. Ñun nag waañ nañ ni ñu daan waaje ci waañu, lépp pare na. Ginaar yeeg lépp lu ñu war a jëfandikoo ci wàllu bernde pare nañ lépp, dara manqué wut. Ñu ñaan ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaanal sëriñ ba ay magam ak rakam ñëpp ñu yàgg fi lool te wér, te ñàgg koo teewe ak déwéni déwéni déwén. Lu fi waaye andi nag ci jàngoro ju ñu war a saafara, yàlla na ko Yàlla saafaraal ci barke Cheikh Makhtar.
Suñu wëllëre rek ba pare nekk royuwaay ci ñu nit. Waaw, fi mu teg tànkam rek foofu la. Ci siraatal mustaqim rek. Ak yéene ñëpp jariñu, am yërmande ci ñëpp. Loolu rek lan gis ci moom ak yaatal liggéeyu maamam bi. Moo tax it ñu am ci moom cofeel ak bëgg goo xam ne nii sunu borom moo ko def. Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu moom lu yàgg la. Te it ku dem ca barabam bee xam ne mu ngi dundal lislaam bu yaatu yaatu. Waaw, koy sant bu baax a baax. Sëñ Xaadim moom it moom moo foofu la nekk di sàkku xam-xam. Waaw, te nit moom daanaka ni ma koy waxee rek, ne ci yoon wa rek moo ëpp solo. Ndax doom daa sax ci xol. Képp ku fu ko nit di teg rek, kooku na jikkoom na lay doy nga door ko yarloo sa doom. Waaw, ku la jikkoom neexul doo ko yarloo sa njaboot. Waaw, te it moom jikkoom wax dëgg Yàlla ak taxawaayam, wax dëgg Yàlla rafetlu nan ko te am nañ ci mbégte lool. Waaw, di ñaan suñu borom dooli ko kàttanal rek ba li mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp suñu borom matale ko.
Amiin, amiin, amiin.
Barke Seexul Xadim.
Amiin, amiin.
Ñu ngi koy sandaat bu baax a baax.
Amiin Mbaye.
Bis bi sax boo xoolee yeex nañ ko jotli ndax bañoon ji muy coono yeeg yooyu, ndax xam nañ ci lam tënku rek. Waaw, ndax amul jot ci jamono bu ne. Waaye loolu moom xëj na ne daa baax ba daal di mujjee egsi rek. Waaw, waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax daal, ñaan suñu borom dolli koo kàttanal bu baax a baax ak Seexul Xadim. Sant nañ ko bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf Balaye Sa.
Ak suñu wëllëre ak jëmmi Sëriñ Xaadim yi ñu ñëw ci bis bi ngir siyaare si, sàkku si aw jiw ak ñaan. Ñaan tamit li ñaan yi ñu fi def ak tawfeex yi fi wàcc yëpp, suñu borom jotale ko ci mag ñi nga xamante ne ñoo fi bàyyi ko, te njaboot gi ñu fi bàyyi tamit suñu borom teg leen loxo, ndax ñoom it day wax dëgg Yàlla dañuy jëmm yu sell, suñu borom boole ñu. Waaye nag ñu doon ñoo xamante ne bi tamit ñoom it ñu naw seen jikko lañ ak seen doxalin.
Ak seen pas-pas bu baax a baax moo tax it lépp lañ nekk rek ñu fas yéene cee ñëw ànd cee ñoom ba loola sotti. Ñaan nag suñ borom ñaan yi ñu fi ñaan ak yiw yëpp ki fi jóg suñ borom jotale ko ci tawfeex jooju noonu lim fi bàyyi tamit ci njaboot suñ borom barkeel ko. Ndax sëñ Abdou Mbaye kon noonu nga ko wax ak seen des baara ay wëllëre lañ woon, am nañ ay taxawaay yu rafet ci seen diggante, ñu bokk nekkoon fee ci Guy Mbind. Yàlla dogal nag ba seen njaboot di ànd tey, loolu moom tawfeex la doon, ku nekk loolu lay ñaan. Kon ca mag ña la tàmbali woon ba tey, njëkkul tey, tàmbali na tàmbali bu yàgg. Njabootam gi mu yëkkati tamit teg ko ci suñuy loxo, ñu ñaan ci rek Yàlla defal ñu ci tawfeex lam ba lim ci sàkku yëpp suñu borom def ci alxuraan di sell ak barke ak diine ju sell ak taalibe ci barke Sëñ Tuubaa. Waaye sàkku si fi aw yiw rek ak taalibe moo tax ñu ñëw fi di barkeelu ci bis bi bu baax a baax a baax rek, fa séene ko ànd ak yéen. Jërëjëf jërëjëf jërëjëf.